Yow monument nga. À chaque fois bu événement yi amee, dañuy am mbégte lool di la dalal, nga wax sa xalaat ci ni nga ni combat bi demee wala avant combat bi naka lay demee. Alors, comme ni nga ko waxee, bu Sa Thiès ñëwaatee, est-ce que xeex bi mu doon xeex yoon la?
Sa Thiès bi muy ñëwaat Sa Thiès bi muy ñëwaat génn na ci làmb ji bu yàgg.
sàccaat ko ba D'accord.
Mooy bi muy ñëwaat, psychologiquement, génn na ci làmb ji.
Ndax jàpp na ni daan na ba pare.
Jàpp na ni daan na ba pare. Bi muy ñëwaat, il n'était même pas du tout concentré.
Mais laaw yu mu doon def xeex bi.
Sa Thiès nii la mës a bëree, yokkul wàññiwul. Li ñëpp doon craindre. Te Reug Reug mënoon na ko daan. Bu Reug Reug demul woon ci suuf, neewoon naa bu nee ñërmit Reug Reug freiné na ko dem, bu ko Reug Reug freiné woon, mën na ko daan.
Dëgg la.
Mais Reug Reug, il a voulu jouer dans l'enchaînement. Mooy wax naa ko ne bi muy buy ñëw ci làmb war kan Reug Reug, li muy def daf koy indaale.
D'accord.
Mooy danaan ki may bëreel su deful lii, lee lay def, daf koy indaale. Il n'improvise pas.
D'accord.
Mooy waral ñaare bu ko defee sottiwul, daf koy defaat. Jëlal combat am ak Elton.
Elton.
La mu ko def, def na ko ñetti yoon.
Maanaam day forcé.
Waaw, jëlal combat am contre Gris 2.
Gris 2.
Li jongle bi mu ko daanee, moom la ko njëkk a def, arbitre àtte.
D'accord.
Maanaam li muy indi ci làmb, maanaam li muy def ci làmb, bu ñëw daf ko indaale.
Te mbër warul ñëwee noonu.
Déedéet, mbër warul ñëwee noonu. Mbër dafa war a pare sur toutes sortes de circonstances. Moo tax ñaare bu ko yenn circonstances yi dalee ci làmb, il aura du mal à l'admettre ou bien à l'accepter.
D'accord. Yaakaar naa ne am na solo. Sànq ñu ngi doon dugg ci arbitre yi, ma génn la ci, mais ñu bari neen tamit arbitre yi ñoom it war nañoo mën a xoolaat maanaam ci li ñuy liggéey. Am na ñu naan sax dañ leen a war a sanctionner, parce que mënuñoo nekk trois ci biir géew bi te gis ñu li nga xamante ne moom moo am ci.
Gis nañ ko.
Gis nañ ko.
Non, gis nañ ko.
Lan moo waral?
Gis nga li am dem.
Waaw.
Lu ne mënoon na ci am. Démb yaa ngi gis coow li am sax démb devant un ministre de la République. Est-ce que le ministre lui-même jarul tey li mu fekk démb, jarul mu toog bureau
Dëgg la.
woo ñi ko wër ci wàllu xalaat, ne leen kat làmb ji kat nag nañ ci def taxaw seetlu. Pour man, le ministre des Sports Yankhoba Diattara a l'obligation
Dëgg la.
de toog moom ak des techniciens, xalaataat ci làmb pour apporter ci des solutions. Gis nga CNG, bu ñu ko def benn grenier rek, mooy benn kees goo xam ne day am xaalis bu ñu soxlaa ci yeneen discipline jël ca def ca. Déedéet. Démb man j'étais dama tiit quoi, parce que li tax ma tiit mooy ful boobu yëpp tey bu ñu màbboon tey, jamono bi Reug Reug di jëli drapeau bi, ñu màbboon tey daw xeex ak moom ca kanam ministre ba, gaañ le ministre.
Dëgg la.
Y aura problème. Heureusement le ministre démb, ñu mu àndaloon ci wàllu sécurité am ay professionnels la ñu. Mais lu ne mënoon na am démb. Lan moo ko doon indi? Faute arbitre.
D'accord. Mais père, da nga wax ne arbitre bi gis nañ ko.
Non.
Mais est-ce que arbitre tamit warul mën a pare ba lépp li nga xamante ne gis na ko mu appliquer ko ci li nga xamante
maire doon jaay caaf ci ginnaaw sax gis nañ ko. Man bi arbitre bi arbitré combat bi jëlee sifflet match, dama tiit.
Ah.
Waa, xamul tax.
Waaw.
Dama fekke scandalu Reug Reug Jordan. Te moom match mii moom match mii moo ko arbitré woon.
Même arbitre bi moo ko arbitré.
Bi Jordan takkee Reug Reug, match dafa sifflé.
Bu Jordan takkee Reug Reug.
Atte.
Lan nga bëgg a wax?
Bi mu sifflé, ñëpp a jug taxaw parce que personne n'avait compris. Ba ni Jordan biñ leen woowaatee, Reug Reug daan ko.
Mais père, li ngay wax nii, xam nga boo koy wax.
Non, Les vidéos sont là.
ñi lay seetaan aussi.
Man duma waxantu.
Mais lan nga bëgg a wax foofu? Match moom moo arbitré Reug Reug kii. Reug Reug jekk ko mu sifflé. Tey loolu amaan mu sëggaat ko.
Maanaam c'est un fauteur.
D'accord.
Li lay wan ne c'est un fauteur. Chute am na, ñëpp yuuxu. Gisoo loo xam. Tu as trois juges.
Waaye.
Est-ce que gis nga benn yoon mu consulter ñi mu nekkaloon?
Est-ce que nekkul lu mu gis moom moo tax mu bëgg leen a bàyyi ñu bëri?
Doucement. Su fekkee ne que sentir nga ne que y a litige, li mu waroon njëkk def acte un mooy arrêter le combat, dem ci ay juge, ku ci nekk mu ñëw ne loo gis.
Dëgg la.
Bu fekkee ne que les trois juges dañu ànd à l'unanimité na ko yaa chute, mu appliqué ko. Bu fekkee les deux dañu gëm ne que yaa chute, mu appliqué ko. Bu fekkee les deux wala les trois dañu gëm ne que y a pas chute, mu waat mbër yi.
Kon yaakaar nga ne ñoom bu woowoon ñeneen ñaar arbitre
Ci la doon gën a yomb. Li am lépp du am.
Lan mooy taxawaay CNG aussi tamit ci arbitre yi? Parce que événement yu mel nii, yaakaar naa ne loolu.
Mooy que ni ñuy sanctionner mbër yi ak manager yi ak entraîneurs yi, ñu koy sanctionner les arbitres.
Dëgg la.
Daaw jéej bi fi ay arbitre génnee na fay ñu leen, wala di réclamer ay quelques droits, dañ leen sanctionner.
Dëgg la.
Parce que il parlait du CNG. Mais ñaati dérive ñooy am chaque dimanche?
Dëgg la.
Démb pourtant am na ci benn combat boo xam ne bi arbitre di gis ñu la ñu xam, dañu dem xooli VAR ci tableau bi. Fa lañ jëlee seen décision. Donc li am du fautu Reug Reug, du fautu Sa Thiès.
Arbitre yi la.
C'est le maanaam fautu arbitre yi la. Te chaque dimanche fautu arbitre indi violence ci làmb ci. Jëlal combat Sokh Marley. Fan la mujjee? Lu soof. Benn arbitre joxe fa cinq avertissement à l'espace de 5 minutes.
Ñu taxaw ci Waaw, te gars yi ñu ngi doon bëree.
Donc bu fekkee ne arbitre dañ ko war a aj, dañ ko war a aj. Match bi arbitre combat bi dem. Suñ ko waree aj, nañ ko aj.
Parce que sénégalais yëpp même décision boobu la ñu ni ñuy sanctionné mbër yi, noonu la ñu war a sanctionné arbitre
Loolu mooy dëgg. Et puis et puis benn recours fay 25 000, làmb war ko wees. Mais war na ko wees.
Nan la ko war a weesee?
Mais la science est plus avancée que ça. Les écrans sont là.
D'accord, maanaam VAR.
Est-ce que mbër mi war na mën a xaar ba suba wala ba gannaaw suba wala 72 heures pour bind ñu soog ko tontu? Sport dépassé na foofu. Tey décision yi ñu jël ci tàng-tàng bi la war a am.
Mais père, yaakaaroon ni VAR tey bu amoon comme ni ko ni gars yi di fubalee taxaw, dara am ñu dem xool ko. Est-ce que tey buñ ko appliqué woon ci làmb comme ni xew dem ñu tax nañ dem xool VAR, buñ joxee yenn li nga xamante ni mooy victoire yi, est-ce que nga yaakaar ni violence du gën a am ci supporter?
Yow, football bi mu amee VAR ak bi mu amul VAR, ban la ci sport gën a normal?
Bi mu amee VAR.
Est-ce que mës nga cee gis werante wala xeex?
Non, mais tamit est-ce que làmb ak bër ak football benn la tamit?
Non, mais attends. Mais VAR résultat rek lay joxe. Te résultat bi ñu jox, c'est des résultats visibles. Mooy looy teg sa bët la. Yow léeg-léeg bii dugg nga werante ko, VAR bi nga ne Dugg na.
Duggul. Dëgg la.
VAR bi moo doon créer moins de problème. Pour CNG am nañu ku leen di filmeel ci làmb, am nañ ko. Mais le problème mooy dañuy bàyyi ba dem ba ñibbi, soog a visionner image. Te alors qu'il devait avoir benn cinquième arbitre boo xam ne ci wetu caméraman bi lay toog, même bu dee tablette lañ koy jox, mu yore tablette am.
Di xool.
Di xool action yi.
D'accord, am na solo.
Su amee, bu arbitre gisul lu mu xam, mën na ñëw ba ci moom, ñu replay les images, mu joxe son verdict. Tey Sa Thiès li ko sauvé mooy Sénégal ñoo atte. 99,9 % sauf Reug Reug ak waa këram gëm nañ ni Sa Thiès daan na Reug Reug. Mais bu du woon loolu, tey benn chute à polémique lay doon.
Dëgg la.
Te tout le monde avait senti le coup. Man dama gëmoon ne que chute à polémique lay doon, mooy wax ji dina ci bari trop.
Dina ci bari, dëgg la.
Mais li mu bari bari tamit aussi, ñu war a wax dëgg, nañ wax dëgg. Du tee Reug Reug doon ki mu doon, du tee Sa Thiès doon ki mu doon. Ñun du ñu ay mbër. Ay reporter lañu ak ay techniciens ak ay chroniqueur ci wàllu làmb. Li ñu xam ci Reug Reug xam nañ ko, li ñu gis ci Reug Reug gis nañ ko. Combat bi du tax ñu changer dara ci la ñu doon wax ci moom, ci li ñu gis ci moom. Mais bu dëgg amee it, dañ koy wax.
D'accord, père, amoon nañ vraiment mbégte lool lool. Ah, doyalagu laa ne doyalagul. D'accord, comme fi ñuy waxtaanee rek, gis nañ ni démb face à face amoon na foofu, maanaam du face à face sax, mais présentation wu Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Ndax nga gisee démb dugg Modou Lo ci biir stade bi?
Dama gis Boy Niang bu ñemee Modou Lo. Des fois je me pose la question. Est-ce que Modou Lo dawul ay xal ba tabb ci sëbb?
Est-ce que Modou Lo
dawul ay xal ba tabb ci sëbb? Sëbb mooy daay wala bokk feu de brousse. Parce que Boy Niang bi ma gis, il est très déterminé pour daan Modou Lo.
Il est très déterminé. Waxuma daf koy daan de, damay bañ ñoom laay titré man pour géwél di que il est très déterminé. Daan Lo, te gëm na ko.
Pour daan Modou
Te lu mën a nekk la. Waaye il est en face de lui mbër mi gën a doot, bi gën a résistant ci làmb ci. Mooy Modou Xarañ Lo alias ñàkk a faral dimanche jaa oustaz. Mbër mu naqaree bëre la, te ñaare ku mu tollool ak maas mënu ko. Ñaare ku mu taxaw, xool la, siggi, natt la ci boppam. Bu ngeen tolloo weer ak faale wala. Ndax mbër moom hygiène de vie la. Mbër mu mën a bëri la. Mbër mu xam aaru xeex la. Mbër moo xam ne lu bëri bi di gën a sori muy gën a liir. Lu bëri bi gën a sori muy gën a xam ak gën a gis li muy def lu mu doon. Boy Niang n'a qu'à faire très attention. Gëm na ni Boy Niang tey ñaari combat lay bëre. Modou Lo la see. Mooy dafa ñëw pour bëreel Ama Baldé, bëreel boppam. Donc Modou Lo gëm na ni que bu daanee Boy Niang, fragmenté ne Pikine à 90%.
Dëgg la.
Waaye ki muy bëreel moom Modou Lo, du mbër boroomi pexe la.
D'accord, du mbër borom pexe la.
Te Modou du mbër muy dellu, te li Modou di bëre en quelque sorte peut arranger Boy Niang.
Ah.
Waaye parce que Modou du mbër mu ragal.
Dëgg la.
Mooy du dem ba ci bëre ba mu yàgg ne xaaral ma xaw a ragal ki may def, ki may bëreel.
Dëgg la.
Te Boy Niang ñaare boo ko wanul kanamu ko ragal, li ngay bëgg ci moom pour mu sotti problème lay doon.
Dëgg la.
Te yow mii xam nga ni Modou day dëggal boppam diggante ak Boy Niang. Du reculer yoota. Te xeex bi Modou di xeex peut arranger Boy Niang.
Ah.
Ah, dëgg la.
Ak Modou Lo lu mu mënee xeex. Kii lu mënee.
Modou Ñaar bu dëggalee boppam ci xeex, il ne reculera pas. Da lay dóor ba nga ni këpp, mbaa mu dóor la nga kaaw, mbaa nga jàpp ko daan.
Dëgg la.
Mais bu la dëgg ma lee du dellu. Loolu laa ko tiital. Te dama koy wax fii tey. Laay ma waxaat ko. Xeex bi Modou Lo di xeex arrangé na Boy Niang. Wallahi. Arrangé na Boy Niang.
Boy Niang.
Boy Niang est le plus jeune.
Te day liir combat.
Non, il est le plus jeune. Jiitoo na Modou Lo, Modou Lo jiitoo na ko ay at yu bari ci làmb. Bu ñu fàtte ni que carrière Modou Lo, naam que il a une hygiène de vie. Mu ngi bëgg a jël ay at nag. 2008 ba 2023. Ça fait presque 16 ans.
6 ans.
16 ans sur ci carrière un lutteur wala sportif.
Athlète.
Dana am lu mu wàññi.
Dëgg la.
Mais bu dëggalee boppam ci Boy Niang, dëgg mën na créer Boy Niang, mais na bàyyi xel ni xeex bi muy xeex moom Modou Lo Boy Niang.
Kon boo ko doon Kon boo du ko
Bëre bi muy bëre nag arrangé wul Boy Niang.
D'accord, kon boo doon ani Modou Lo, doo ko diggal xeex bi.
Déedéet.
D'accord.
Modou, bëre bi muy bëre baaxul ci Boy Niang. Parce que day teg bi, teg lee, teg lii, teg gi, teg lee.
Dëgg la.
Mais Boy Niang, Modou Lo xeex bi muy xeex arrangé na ko, parce que Modou buy xeex day jool. Waaw, te Boy Niang kuy indi xeex boobu ñaare ay coup perdu sax ngay am.
Day yóoloo.
Mooy moo gën a flexible ci liir coup yi nga koy jox yow. Ak pour remise la ak ay coups yu sûr.
D'accord.
La vidéo bi na nga ko denc de.
Waaw, yi kay de. Forme.
Non, mais Modou, il a toujours été comme ça. Modou weñ gu ñuul la. Du mbër muy wut volume. Mosoo ñëw ci benn combat Modou Lo ñu la tey li mu indi ci volume ëpp na.
Ëpp na, dëgg la.
Mooy moom li muy def toujours daf koy méngale ak yaramam. Mais li gën a jafe ci mbër la mooy il est coriace.
D'accord, mais dugg si waay Modou Lo démb, stade bi riir, mu mel ni làmb dafa namm ki nga xamante ni
Kooku mooy neex a faral dimanche.
Modou Lo.
Yow Oustaz, déggoo ma ni la il est le lutteur le plus populaire de la
Ouais. Parce que démb feeñ na bu mu ñëwee bon.
Guddul, rëyul.
Est-ce que nekkul gars yi dañoo namm mu tooyal?
Ma ne bu doon 10 ans yi passé ni mu mel la mel. Modou Lo am ay supporters ba Mauritanie.
Am ko ba Gambie. Am ko ba Burkina. Am ko sax ba RD Congo. Am ko ba Gabon.
Fépp.
Modou Lo, c'est Modou xarañ Lo alias ña xafaral dimanche yaa oustaz. Du ñeexum ñebbe kenn de. Boy Niang bu jàppanteeg Modou Lo runkum.
Luy xew foofu?
Gëmuma ni mën na ci moom lu bari.
D'accord, Père.